Moo tax boo ñu dompee dootuñu ko yëg. Nga defee ne loolu du chance. Moo tax nañu bàyyi xel. Gis nga lu bare bare dinaay wax ni bari waa na ku ñu ne noonu Cheikhuna Tijaani la, yow xamoo ci dara, bu ci sa yoon ne. Cheikhuna Tijaani bu ñëwoon te amul ay noon, kon du doon li mu doon, wala bokkoon dañ ko koo jiiñ, waaye du moom. Fu Yàlla jaar, maamam jaar fa, Jibril jaar fa, bu fa jaarul kon du moom. Nee nañu dég bi jam baay, jam ndey, jam taawu baay, waay waay bu la jamul dangaa teggi.
إن الوظيفة للخراء عاصمة.
Ngeen defee ni déggal déggal.
كذاك إقليمها في كل بلدان.
Gis nga wasifa wii ñuy def fii ci Italie, di ko def ca Allemagne, di ko def ca France, di ko def ci beneen dëkk Sénégal ak fu mu doon. Xanaa xamoo ni Maam Seydi Hadji Malick nee na wasifa wi la garantie la, sécurité la ci dëkk yi ñu koy def, waaye capitale région ba ca boppam, département ba ca boppam, Seydi Hadji Malick nee na wasifa wi gaa sécurité la boo xam ne da koy sécuriser.
دور الوظيفة ريحان ومرتعة.
Xoolal xoolal jotaayu wasifa bu ñu lalee malaan mi ba toog géew jàkkaarloo, nga gis taalibe Cheikh boo xool kanam ngay nës na si leer nañ. Taalibe Cheikh bu la dégagé am xet-xet ga neex lool, di la xeeñ parfum yu neex. Mam Seydi Hadji Malick nee na bu ñu wëree noonu ba toog, nee na xet bu neex la, rey xaan la, waaye tamit nag fortukaay la, fu ñuy fore la.
لأنه روضة الجنات رضوان.
Waaye lu waral loolu mu ni parce que xanaa xamoo ni bu ñu lalee malaanu wasifa, yow mi toog ci malaanu wasifa wi, yaa ngi nekk ci jardin public bu aljana. Jardin public bu aljana bu fa ne gaa yi di nga fa for ab mango baa nga for fa raisin. Waaye
وللوظيفة عند السبع جورنا.
Xoolal xoolal, gis nga bi ñu toogee fii ci Italie, fii ci Conegliano, bi ñu fi nekkee di wasifa, bi ñu amee juróom-ñaari per, am na lu xew lu ngeen yëgul.
مزية خالها ذا أهل عرفان.
Am na ndollent moo xamante ni gaa yi xam Yàlla te am lu ñuy yëg, bi ñu duggee ci juróom-ñaareelu per bi fii ci saal bi, am na lu dugg ci saal bi loo xam ne yëgu leen ko.
وكم أناس تمنوا بالسلوك على
Bariwaana, bariwaana, bariwaana laa wax, bariwaana. Da nga naan kam unaasin, kam boobu day dolli ba bariwaana lay firi. Mooy bariwaana nit ñoo xam ne bëggoon nañoo doon taalibe Cheikh, waaye dund nañu ba dee doonuñu taalibe Cheikh.
أسلوبي ما قضى من قال والتين.
Waaw kay, Yàlla bii dogal dogalu ko ci ñoom. Bariwaana nit koo xam ne bëgg na taalibe Cheikh. Léegi xoolal, xam nga looy dégg, da ngay gis sax koo xam ne doonul taalibe Cheikh, waaye day dénkaane ni bu ma faatoo de, wax dëgg Yàlla, maa ngi doon ñaan daayira bi ñu sarax ma wasifa. Pourtant ku dul wasifa kenn waru laa wasifaal boo deewee, waaye xam nga ni kooku bëgg na ki nga xam ni moom am na ci lu mu bokk, bàyyi fi la mu bokk, am na ci lu mu gëm, lu mu ne moom la gëm, bàyyi ko fi, waaye mënu la jël tariixa bi lu dul di wër gaa yi naan: "Ah, man de gaa yi, man de seen malaan mi neex na ma lool, seen wasifa yu neex na ma lool, man daal maa ngi ñaan bu Yàlla dogalee ma faatu daal ngeen sarax ma wasifa, sarax leen ma wasifa." Xam nga ni kooku bëgg na, waaye Serigne Babacar Sy ne kooku noonu bëgg na, waaye nag Yàlla dogalul ci moom mu mën koo jël. Taxu koo bon de, waaye amul chance de. Kon gaa yi nañu xam li ñu yor mooy lan. Bu ñaareel bi may waxtaane mooy lan? Mooy nañu moytandiku foo xam ne xam nañ ni noonu Cheikh a nga fa, ñu fay tudd Cheikh. Gis nga, man waxuma ni damaa baax de, waxuma damaa normal, waaye bu ma nekkee ci jotaay boo xam ni du jotaayu waa kër Cheikh kese, jotaay bu ñu rax la sax, bu ma nee wa sallallahu, du ma wax wa radiyallahu an Cheikh Tidiane, du ma tudd turam. Bu ma nee wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa xulafaihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din wala wa man walaahu laay wax, yéene naa ca Cheikhuna Tidiane ca biir, ndaxte bu ma ca daaneelee mën naa ni wa radiyallahu an Cheikh Tidiane alladi naala alwilayata wa aadamu bayna almaai wa tiini. Benn waay bu fa nekkoon ciipatu yàqule, te yéenewuma ko mu yàqule, te bëgguma it mu ciipatu sama sëriñ, moo waral damay egg sama sëriñ foofu, duma ko fa tudd. Waaw, nga ñëw nag ba fekk koo xam ne wóor na la ni ñii ay noonu Cheikhu Tidiane lañu, wala benn page internet boo xam ne wóor na la ni ñii jubluwuñu Cheikhuna Tidiane, nga di fa wax mayi Cheikh, bu ñu ko saagaa yow la, bu ñu ko saagaa yow la. Ñàkk koo tudd foofa du dara. Nettali naa ko lu bare bare bare. Dama dem Màkka, boobu kurus gii laa yor, Kurus gii fañ ma ko joxe moo tax ma fonk ko. Ma yore ko Medinatu Munawwara ca raw du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Julli tàkkusaan ba pare toog, xaw ma diggante timis ak gee, ma toog di def sama wérdu laal pare di def sama wasifa. Benn naar ci naar yooyu di muuroo seen kaala yi tey waaraate foofu, daal ni ma yaa Cheikh, ndax boobu maa ngi sol garaam bu weex. Ma ne ko labbayka bi may daaneel. Mu ne ma maa haadihi, li nga yor nii lan la? Xam nga xam na ko. Ma ne ko haadihi subha, lii kurus la. Mu ne ma limaada, maada taqulu fiiha, loo koy doyee ak loo ciy wax? Xam nga mënoon naa fa ne naan ko ñun taalibe Cheikh lañu, dañuy def lii ak lii ak lii, mais man ci sama njort laay waxee de, ci sama njort, ndax xaw ma la ca biiram, waaye man ci sama njortu ni rafet naa njortu ni li mu bëgg mooy ma wax ko ni ko taalibe Cheikh, wax ko waxi wérd ba mu ni ma bidaalaak nangam nangam. Mu ni ma lii loo ciy wax ak loo koy doyee? Ma ni ko haadihi bil adat, dama ciy compter rek. Mu ni ma ay looy compter? Ma ni ko kullu ma nauddu alayhi satakunu fi haadihi. Ma ni ko lépp lu may wàññi rek ci lii laa koy wàññee. Mu ni ma shukran yaa Cheikh, merci yaa Cheikh. Dégg nga lan laa bëgg a jàngale? Mooy wóor na ma ni wala boog njort naa ni bu ma ko nee taalibe Cheikh laa, mu wax Cheikh lu ma neexul, ma ni ko kii pour compter la, du ma fa naan ko kurusu Tijaan la.